Àgg suuf di raam, mel ne ku lafañ, mel ne ku paralysé, mënatut a dox. Mooy fii ñu taxaw nii maa yow, bunt bi suñu gannaaw nii, fii la Sëñ Tuubaa génne. Waaw, fii la génne. Wax nañ ni bi Sëñ Tuubaa agsee, baat bi mu njëkk a wax ci Sanosi, jëkk ko wax sëñ Siré, daf ko ne: "Siré, ana foo may dalal?" Waaw, baat bu rëy a rëy la: "Siré, ana foo may dalal?" Sëñ Siré daal ne wurañ woo mat fa su dugg moom ci biir néeg bi. Sëñ Tuubaa, sëñ Siré wàcce bagage yi, sëñ Tuubaa dal ci néeg bi. Kon fi la sëñ Tuubaa daloon, fi la nekk ba koor ga jeex, ba mu waree fi ba tegaat ci 3 fan fa mu jëlee koor yi. Incha Allah daañu fa dem léegi, mbooloo mi gis ko. Sëñ Siré itam daal ko joxoon jàkk ji nga xam ne fi la moo doon jàkka yi Sëriñ Siré. Sëñ Tuubaa di fi jullee julli juróom, di delsi ci biir néeg bi, di fi naafila weeru koor. Si loolu lu yéeme la. Weeru koor wépp sëñ Tuubaa fii la ko jiite. Yoonu murit wépp it na fii lañ ko fekk. Waaw, mu nekk ñoom fii ci barab bii, ñëpp fekk ko fii. Daxaar gi, daxaar gee ngay séen ne muy garab gee, sëñ Siré moo daal defal sëñ Tuubaa li ñuy defar lépp. Daxaar ji nag daf ko daan sotti fee, su ko fa sottee nag mu sax fa, moo mel ne tey jii bañ di ko barkeloo. Sëriñ Saliou Mbacké ak ñooñ sëñ Tuubaa ñëpp dañ daan laaj ci daqaar gi di ko barkeloo. Doj wi nga xam ne tam ci la sëñ Tuubaa daan jàppe, doj waa ngi nii ci biir, daañu fa dugg léegi, da nga ko gis. Lu naaj wi tàng-tàng, doj wi day mel ne galaas, mi ngi nii ci biir, fi la sëñ Tuubaa daan jàppe. Néeg bi itam bu ñu fa duggee daañu gis bagage yi mu daan jëfandikoo, muy satala yi ak yeneen jumtukaay yoo xam ne borom Tuubaa moo ko rafaatale sëñ Siré gannaaw bu fi jógee.
Sëriñ bi, xam naa kon noonu li ñuy def mooy ànd ak yow dugg ci biir barab bi, su ko defee nga baaxee ci mbokku téléspectateurs yi Mafatihul Bichri liggéey bu rëy bi fi nekk. Bisimilah.
Ñaari gaal yawmal xiyaam moo tax jumaak jàkka yi yàlla Sëriñ Tuuba moo jar siyaar ak jébbalu. Bu dul ko nag moom Sénégal ku fi sujjuut def ñaari gaal. Moo tax jumaa jàkka yi yàlla moo jar siyaar ak jébbalu. Bur Yàlla moom rek, moom rek lay waxal. Adduna si moo koy doxal. Ku mar na naan te bul na xël. Yàlla santaane jébbulu. Bamba di géej, Cheikh Ahmadou Bamba. Bamba di géej buy bëx bëxi, tur nay jënam nuy sax saxi, moo tax nu bég bay tex texi, xéewal la ñeel ku jëpp.
Waaw, barab bi sëñ bi ni nga ko waxee nii, dugg nañ ci biir. Fii muy néeg bi sëñ Tuubaa nekkoon. Fii la sax weeru koor bi ba mu jeex. Foofee la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Sëñ Musaa Ka wax na ko. Foofee la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Muy barab bii nu taxaw ni tey jii. Lenn ci li fi sëriñ bàyyi ci nag, ci liñ mën a wone, lii bokk na ci, muy satala yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ko daa jëfandikoo ci barab bii. Waaw, moo ko fi daa jëfandikoo ak yeneen i bagage yoo xam ne ñi ngi ci biir. Lépp daf dul neex, waaye lii daal mën nañ ko barkeeloo ci gis ko, xam ne satala yu sëñ Tuubaa daan yi mu daan jëfandikoo fii mi ngi nii. Ndox mi mu fi bàyyi woon itam, tool bi di ko barkeeloo, ndox mi moo nekk ci bidon bee ngay séen ne ndoxum sëñ Tuubaa moo xam ne fi la ko bàyyi woon 1902 ba ci jëmm ji. Jëmm ji taxaw di sëñ Modou Ndiaye mi moo koy wattu, ne ko ay waajuram daan defee, moo yor lool yi ba ku fi ñëw ku nekk rek boo ko fekkee yaakaar naa loo ci bëgg dana ko am. Kon fii muy néeg bi nga xam ne muy néeg sëñ Tuubaa bi, tey it muy néegu tawféex, ndax sëñ bi daa wax ci Mafaatihul Bichri ne, Mafaatihul Bichri ci la ko sëñ Tuubaa waxee: "Nawwir bi jaahil Mustafa ma marri wa maskani wa majlisi wa birri." Maa ngi la ñaan yow sunu borom ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fu ma jaar, fu ma jaar rek na leer nañ. Maa la ko wax bii ñëw ne la gis nga àll bi ni mu naate, moo ma marri la wax, nawwir, fu mu romb rek na leer. Waaye nag foo xam ne nag àgg naa, toog naa fa sax, jekki jekki naa fa wala ma dëkk fa. Sànna nag daa boole yooyu yëpp. Sëñ bi dafay jaar ndax boobu mu ngi jëm Daaru Salaam, dem na Daaru Salaam, kon mamar yi am na fa. Wa maskan yi fii itam dëkkub sëñ Tuuba la, ndax li fi def lépp mooma. Wa majlis yi toog, jataay bii toog na fi weeru koor ba weeru koor jeex ba ci 3 fan yi koor wa. Wa birri, kon nag sëñ Tuuba kon li ma waxoon ñaan ci Mafaatihul Bichri, yéen sax maa ngi ñaan sëñ Tuuba defal leen tawfeex jooju, yéen Mafaatihul Bichri, yéen ñu jël lii, ndax ci xasida googu la ko waxee, yooyu bayit woowu dajale ko. Kon néeg bii fi la sëñ Tuuba doon faje aajo yu baree baree bare bari. Wax na it ne def na ko, da ko defoon magasin boo xam ne li mu doon liggéey ci géej gi lépp daf ko bëggoon a sippiku ci Touba. Waaye sunu borom xamal ko ne ko jaayante bi daa bokkoon ci, da caa bokkoon, dootoo dem Touba. Mu ñaan sunu borom, nee na fekk daa laaj sëñ Siré ne ko loolu xamal barab bi, mu ne ko xanaa Mbàkke sag baax. Sëñ bi ne ko salaw de bi ma ñëwee, bi may ñëw li ma sunu borom jox dama ko bëggoon a sippiku ci sama dëkk boobu di Touba, waaye ñu xamal ma ne ma dafa bokk ci jaayante bi, Touba dootuma fa teg sama tànk. Xam nga du mettee ngo. Ma ñaan sunu borom ne kon fu may sippiku? Nee na mu ne ñaari barab de, suñu borom ne ko barab ba nga xam ne de moo attan li nga indaale, ñaari barab yi ko attan day, benn bi mooy boobu yi nga xam ne dootoo fa sañ dem muy Touba.
Beneen ba ci des mooy fa sa sang bu tëdd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Madinatu Munawwara, te xam naa ne foofu jutuwoo fa. Sëñ bi nee ma ne ko kon nag seetal na fu ko mën a wàcc, ndax sippi ku mënta ñàkk. Nee na sunu borom ne ko gannaaw ñaari barab yooyu de benn laa gis ci bu attan li nga yor mooy Sànnoosi. Nee na loolu moo tax mu ñëw fii sippiku si. Wax na ni maam Cheikh Anta daana wax ne Sànnoosi mooy màng siinub yoonu murit, bari waa na lu ko ay xiiwal fekk fi barab, te xéewal yooyeel sànn la ko jox, sànnal dem jëli ko yëtlu ko, ndax mooy fi Sëñ Tuubaa tëx ñi kii bi sëñ maam Cheikh Anta daana ko wax. Waaw, sànnal la dem jëli xéewal yi fekkal fa nga ne mu jox la ko. Kon ci néeg bii la nekkoon, ñëpp fekku fi nag. Sëñ Ibrahima Diop almachari yëpp fii la jëbaloo. Sëñ Ibrahima Diop Masar fii fi la jëbaloo bayitam yooyee, te dana ñëw ci waxtaanam fa mu ne wax na fa àlla yi addu yunu ixwatin xasamtuha bayna alkiraami la ala an yaqduha, mooy borom yu metti yooyu moo amoon di 500, mu distaane ko ñëpp, kenn mënu ko saafara, mu bind ko gas ko suul ci suuf, fekk sëñ Tuubaa ngi ci géej gi. Mu ne kooku li ñu ko jiiñ bu dee mooma dana jot sama leetar bi. Bi sëñ Tuubaa ñibbisee da ko dégg rek mu ñëw ne da ko seet, fekk ci néeg bi la ko fekk. Wax nañ bi mu ko joxee loxo rek daf ko ni Ibrahima day sa ndaw la agsi na boobu, waaye doona fekkoon mu xaw a galfan. Daal di génne juróomi kocc jox ko, ne ko biir yi fekk da ko séddale yonante bi ak saxaaba yi. Mu ne ko bii Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam la ko jox, bi Sidna Abubakar la ko jox, bi Sidna Omar la ko jox, bi Sidna Ousmane, bi Sidna Ali, bii nag ma la ko ci tegal, ndax daf ko bindoon ci bayt ya. Waaw, xasamtuha la ala an yaqduha fa alayka yaa muxtaaru awalu qismatin wa alayka yaa siddiqahu saaniha wa alayka yaa faaruqu saalisu qismatin wa alayka yaa siddiqahu taaliha yaa usmaanana taaliha wa alayka yaa laysal kataibi yaa abal xasanayni nuuray diinina baaqiha. Noonu la ko bindoon, suul ko rek jox ko sëñ bi. Sëñ bi tontu ko ci néeg bii. Sëñ Ibrahima Diop daanu daal di jébbalu fii ne ko jox naa la saa bopp tey ak ëddna ak àllaaxira. Sëñ bi ne ko def nga lu ko mat. Mu dem bay dem di génn dellusi waataat ne ko daa am lu mu ci bëggoon loolu. Sëñ bi ne ko lu mu ne ko fas naa yéene bis naka tey fasante naa kóllëre ak i bor te duutuma tàggoog moom. Sëñ bi ne ko ah, loo jublu ci loolu? Mu ne ko ay bor bu du woon ak ay bor du ma gis borom jamono, te man du ma fecc kóllëre, te ay bor moom wala bu na jamono. Waaw, loolu lépp nag ci néeg bi la. Waaw, xam naa bu ñëwee ci biir dolli yeneen waxtaan yi.
Macha Allah, dégg naa la léegi it sëriñ bi ci say kaddu ci biti bi ni laata dugg ci néeg bu tedd bi nga wax dara ci jumaa ji. Nga wax ne Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fa la daa jullee waxtu wi, waaye daa naafilaa ci néeg bi. Xam naa kon jumaa ji dana bokk ci li ngay baaxee mbokki taalibe lay seetaan nu yegg fa rek. Ok, jërëjëf.
Del ak i bor. Yo waaw, sëñ Ibrahima Diop. Mu ne ko xool mu yàgg la nga ko teqaleeg bor yee, fii lañ ko fajale. Man na moom loo xam ne lii ma bëgg la ko cee mosol, ndax sëñ Siré la feeñoon, waaye bi mu feeñ sëñ Siré nag daf feeñ ci mu bëkk démb, ndax damaa nekk fii am na yaari màggal yoo xamante ni si dama koo feebar, nga ñëw fii di ma seet si. Bi nga demee kër Modou Lo wàññi ko di ma seet si, bi nga ñëwee di ma seet fekk booba waxuma wér a diggi, waaye fees naa dell ak i war. Nga yëkkati am loo ma jox, la nga ma jox loolee nag ci mbir mu tedd ñi fi nekkoon feeñ ci bëkk démb. Ba ma joxee ba ma jógee bor boobee nekkoon ci ma ci màggal ba léegi jeex na takk, fay naa ba desal loola. Lu tax ma dana ko leeral ci barab bi, looloo ñëw fii nga siyaare, nga wax li nga nekk bis ni ki tey, nga jox ma la nga ma jox. Ba ma ko joxee ba ma jógee fay naa bor ba ma doon topp ba desal naa loolu. Kon loolu ci mbirum sëñ Siré la bokk ak jeexal sëñ Siré. Kon bu amee ban teewaat fii tey naa leen ko leeral. Yéen ñi nga xam yéen nekk fii itam, sëñ Siré ci boppam nii bi fi la doon fayee jaanam ak tàngoor wa. Fii la sëñ Siré wax, sëñ Tuubaa wax ni sëñ Siré war sànn war ngeen sant Yàlla tab ngeen ajjana. Mu nëkkiru ak nëkkiru xam nañ leen nganuk sëriñ Siré ga fa sëno sëriñ Siré daama ko dammeel. Loolu ci néeg bi la ko wax. Kon yéen ñi nga xam ne ngeen fii ñëw te ñu yàgg te man fii ma seen fii ma nekk bi ma juddoo léegi gannaaw Yàlla lu ma am ci àdduna ak bànneex bu am ci àdduna rek, lu ma ko diis fii nii bi, lu ma ko diis lu ma ci kaw suuf rek fajal na ma loola. Wasalaam.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi. Kon sëriñ bi ni ñu ko waxee woon léegi rek, bi nu bàyyi ko ci néeg bu tedd boobu fii nu dikk, kon baax na ñu nettali taarixam mooy jumaa ji, ndax leeral nga ci tuuti ni sëriñ bi ci jëmmi boppam ci jumaa ji la daa jullee waxtu wi juróom, daa fi naafila. Kon loolu it am na loo ci war a baaxee mbokku téléspectateurs yi.
Jërëjëf. Fii mooy barab bi nga xam ne muy barab bi gënal Sëñ Tuubaa ci barab yi, muy néegu Yàlla.
Fonk na ko fonk goo xam ne ku ne xam ne fu mu mës a jaar fu ne samp nañ fa bant ngir di ko màndargaal. Bant yooyee fi ne dem na ba ay jumaa, fi ne foo jaar ci réew mi gis nga bi ni ñëw li nga jël ci ay soror bari na, te foo ci nekk rek Sëñ Tuubaa fa jaaroon. Waaw, loolu moo tax bi mu ñëwee nag, bi ko sëñ Siré dalalee, ne ko dal di koy wax ne néegu Yàlla baa ngi nii, mu di fi julli, di fi naafila, di fi def lépp ak gaa yu baax yi mu àndaloon ba weeru koor yu jeex lépp. Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla yi mu doon def, ibaadaat yi, fii la ko doon def ci barab bi. Sun borom mi def tawféex nag, ñu dox ba jëmi jamono ba ci Cheikh Saliou Mbacké mu baax mi. Sëñ Saliou Mbacké, Yàlla na ko Yàlla fayal, moo wax ne dafa bëgg liggéey barab bii ngir barkeelu ci ak sàkku ci sëñ Touba ak sëñ Siré mi nga xam ne moo fi nekkoon ak la taxoon sëriñ bi jóg. Noonu la ko waxee. Sëñ Saliou si la ko yónni wax ko loolu, mooy keroog ba muy joxe caabi yi. Loola it ba mu koy def, def na ci kéemtaan ku rëy ci baaxam. Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, Yàlla na ko Yàlla fayal sun lépp. Keroog ci moom la sëriñ Saliou yónni, ndax xam ne sëñ Mbàkke Soxna Lo moo jaboote kër sëñ Siré gépp. Mu jaar ko def ko buntu ba. Sëñ Mbàkke ne ko bisimilah, daal nañu woo maag xalifaam bu ñuy wax sëriñ Nasir, boobu moo fi ne, ak sëñ Sërif, ñun ñett. Nee na sëñ Saliou day wax na ne yabal na fi ku ñuy wax ku sant Jaane, maa fàtte tur wa, dafa bëgg liggéey jumaa jooju ci sànn ko. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ Saliou daal koy tàmbali liggéey ko ci diir bu gàtt. Ba mu yeggee itam, mu yëkkati caabi ya, woo njabootu sëriñ Siré, teg ko ci suñu loxo fii ci biir jumaa ji, yebal sëriñ Saliou si ak sëñ Alaaji Busa ak ñam koy boole ñëpp. Waaye la ci kiimaane mooy sëñ Saliou bi muy joxe caabi yi, ndeke bis bi mu ko joxe, ci bis boobu ci la sëñ Siré Lo wàccub liggéey, ndax mi ñu ko jox ci 10 fani safar, 10 safar, 10 fani safar. Sëñ Siré Lo 10 fani safar la fi làqu ama talsasin 1339, daje ak 1920. Bis boobu juste ci la jumaa ji àgg, sëñ Saliou joxe caabi ji. Digle it nag nañ ko julli ajuma, yabal fii Sëriñ Fallu Mbakke moom sëriñ Abdou Khadir imam, sëñ Fallu mu ñëw jiite si jumaa ji. Waaw, loolu tawfeex la. Boobu ba léegi ñu ngi ko julli ajuma, di ko julli julli juróom, dëkk yi ko wër ak dëkk bépp di fi ñëw, di muy barab boobu ñaanukaay. Loolu daal mooy taarixal barab bi ban àggat feneen.
Macha Allah, sëriñ bi. Kon xam naa mbokku téléspectateurs yi, am na solo lool. Jumaa ji, dégg ngeen ni ko sëriñ bi indee ci taxaw bu ko sëriñ Saliou taxaw, waaye baatin ba mu ci jëfandikoo it war a yéem ku ne. Muy bis bi muy jébbale ceeb yi, ci la jàmbaar ji wàccub liggéey di sëriñ Siré. Loolu it taarix la boo xam ni mbokk yi lu lëbb la woon, waaye sëriñ bi leeral na ko tey. Sëriñ bi, xanaa koy nu wéy topp taarix yi. Fa mu jullee woon kori mi ngi ci dëkk bi foofu it, nga baaxee ko mbokku téléspectateurs yi, nu doog a def jotaay bi kon.
Moom sëñ bi waxee ba noppi, am na kàddu war ci teg dara, waaye ci mbirum jumaa ji rek laa ni mottali ci li nga xam ne lii, ndax fii keroog ba ñuy dagg garab yi, bisu àllarba lañ ko dagg, 8 fan weeru Kazu Rajab ci lañu ko dagg. Bi ñu ko daggee, Yàlla ci weer woowu lañ ko def. Bi ñu ko tabaxee nag ba tàmbali ko ci, dañ maa xamoon ne yow mu noppi jumaa ji di ko ubbi, daañu la laaj, te ko ñu laaj ko na ngaa war a xam. Wane barab bu ndiggee bu ne laaj ngaa war a xam. Moo tax sax kon ma ci dugal kàddu yi, waaye kon du ma ko ci dugal. Ñu xamal barab bi daañu la ko laaj, ne ko la laaj jumaa ji yaatuwaayam ak gudduwaayam ak bis bu ñu ko tàmbali, nga mën koo leeral. Moo tax sama yegg ci wax ji, waaye kon bu sëñ bi waxee, suñu borom dugul ma la ci teg baat. Waaye ci maanaam ci gàttal, maanaam Kazu Rajab lañ, ci 8 fan weeru Kazu Rajab lañ tàmbali jumaa ji. Fii la sëñ bi daa jullee juróom waxtu Yàlla yi. Léegi bi ñu ko defee nag, guddaayu jumaa ji nii longoor bu jël 20 mètre la ak 5, yaatuwaay bi 20 mètre la ak 4. Ñu ngi ko liggéey doon 20 mètre ak 4. Yaa ngi la ko wax, ñu ngi koy tabax 7 weer ak 20 fan ak 3 yu sëñ Saliou ceebi ji Touba Mbacké. Kon loolu bu la ko laajee, daa nga faaw ñu laaj la, da nga wax loolu sax moo ci dugal lii, waaye kon moo ko ci dugal lii. Wasalaam.
Ak jërëjëf mbokk téléspectateur bi, ñu santaat baax sëriñ bi, yow itam nu santaat. Mu mel ne fii nu taxaw nag, teen bi bokk na ci taarixu dëkk bi. Moom it du ñàkk nga baaxee ci dara mbokk téléspectateur yi lay seetaan.
Jërëjëf. Fii nu taxaw, teen bi dafa am taarix, ndax Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ mu ngi dégg bu baax ma, dafa nekkoon xaritub sëñ Siré. Fi ma suñu nag gane si sëñ Siré, ba sëñ Siré di ko gunge nag, di ko gunge ni muy dem, bi sëñ Ibrahima Sarr tollee fii mu taxaw Mu ko fii gis naa ay bëtu ndox boo xam ne mel na ne suñ sang bu baax ba naan si na ci. Sëñ Tuubaa suñ sang ba naan na ci. Sëñ Siré ne ko ah, mu ne ko waaw, dégg naa mu dal jël tànkam sëñ Siré daal koy wéex rëdd ko daal dem ma ab bant samp fi, daal koy gunge ba wàññi ko. Ba mu ñëwee nag la daal digle ne nañ daal dafay daal di bënn teen bi, di ko gas di ko gas ba Yàlla dogal. Wax na ni keroog bi sëñ Tuubaa ñëw la tombe ak teen bi di bënn, sëñ bi léemu ko, ndox moom yi nga gis ca biir barab ba ci lañ ko tànk jox ko sëñ Tuubaa mu léemu ko. Yàlla dogal nag teen bi nangut góor ak jigéen bokk ci di root, buñ ci bokkee taxaw rek ndox mi dem. Waaw, ñaar góor ak jigéen fu ñu fi taxaw rek moom mu nga ci. Waaw, waaye Yàlla dogal nag jëmmi jamono xam nit ñi seen xaw luy demee noonu, mu mel ne lu mabbu. Fii caméraman bi taxaw soriwu ko ba am at mu mel daal doon tuutoo mel daa sakk. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu baax ma nag moo wax sëñ Arif mi doon ñetteelu xalifa sëñ Siré ne ko dama bëgg ñu sekkar ci teen ba. Mu ne ko teen ba sakkan, mu ne ko waaye bët bi benn la. Mu daal di natt lu mat 7 mètre wala 10 fii ma taxaw nii. Sëñ Cheikh ko defaat nii lii ñu seen nii, daal koy bët daal koy dàkk bët ba bën naat ko ca. Mooy teen bii ñu jënoon li nga xam ne ko ci taxaw sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la. Waaw, loolu tam taarix la boo xam ne am na solo lool. Waaw, bi bàyyi ko foofu ci teen bi ñoo ngi fii ci barab bu tedd bi nga xam ne mooy fi Serigne Touba julle woon korite gi. Waaw, li mu wax ne foofu la sax ba Yàlla jeexal koor ga. Ca bisu korite ga nag la Sëñ Touba jóge fee ñëw ci barab bii, jiite fi mbooloo mépp korite gi, def fi xutba bu am solo, def ci ay waxtaan yu yéeme yéeme yoo xam ne fii la ko defee. Waaw, ñu bari nag ci ñu toppoon Sëñ Touba korite googu fii lañ ko jullee, ndax ba fekk na sëñ bi am fi weer ba ñi mën a ñëw ñëpp ñëw nañ ba daanaka kenn ñëwutut. Kon ñu jàpp ni fii nu taxaw daal sëriñ bi ak mboolem ñi mu defar ci jamono yooyu mbaa boog ñi ci ëpp fekk nañ ko fii ci korite googu. Sëñ Moussa Ka nag nee na korite gaanu dàqaloon aljanna, sëñ Moussa Ka moo ko wax, ku weddi lii nga laaj ko góoru sann. Waaw, korite gaanu dàqaloon aljanna, ku weddi lii nga laaj ko góoru sann. Keroog Bamba naa saa korite sannuusi moo fay gawoon fa ba fële kip koosi. Waaw, koriteem gu métti koogee nee na korite gi la ko suñu borom faye. Waaw, kon loolu mooy taarixu barab bi. Waaw, ci 1902, ci décembre 1902, fin décembre la jullee woon korite gi fii. Jërëjëf.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, xanaa amaan mbégte bu baax rek di leen fàttali ne yéen a ngi ci seen biir émission gëstub mag ñu baax ñi. Tey nag nu jagleel loon ko jàmbaari Serigne Touba jooju di Serigne Siré Lo, waaye nu ñëwoon ci dëkkam bi nga xam ne mooy Sànnusi. Taarixub dëkk bi Serigne Moustapha ñëw na ci lu yaatu. Ñëw nañ ci jumaa ji, ñëw nañ ci néeg Serigne Siré bi Serigne Touba nekkoon ak taarix ba. Ñëw nañu fi mu jiite woon weer, fi mu jiite woon julli korite gi ak taarix ba. Ñëw nañ ci teen bi ak taarix ba. Lenn lu ci nekk rek sëriñ bi indi na ci leeral bu ama am solo. Nuy ñaan suñu borom fayal nu ko mu yàgg fi lool te wér. Kon sëriñ Moustapha, xam naa nu ñuy def nag mooy jublu ci waxtaanu kan sëriñ Siré, ndax nag dëkk bii nu ñëw ku ne xam na ne bu ñu ko tuddee xel yépp maase daw daje ci moom sëriñ Siré Lo. Loolu moo sabab nu fas yéene waxtaane lenn ci juddoom, waaye nag lenn ci ñëwam ci Cheikhul Khadim. Loolu xam naa moom la ñuy bàyyi sëriñ Moustapha nga leeral ko mbokku téléspectateurs yi lay seetaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ajmain. Moo ngi siyaare bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, di jiital Cheikh Seydil Muxtaar bi fi nekkal Sëñ Touba, ndax barab bi moom ku fi mos a nekkal Sëñ Touba rek jox nañ la lépp, féetale fépp itam di la déglu ci lépp. Kon Cheikh Sidi Muxtaar moo ngi koy siyaar ci turu Sanusi gépp ak sëñ Sirif mi fi nekkal sëñ Siré ak njabootu Sanusi gépp rek. Ñu ngi ko waxee ginnaaw bu ñu nemmi ko barab yu tedd yi, Sëñ Touba ñëwoon na ci barab bi fekk si ab taalibeem bu ñuy wax sëñ Siré Lo. Sëriñ Siré nag Naasir la tudd, Naasir wala fii ñoo ko yàq di wax Siré, mais ne la ko naan Moustapha ñu naan Tafa, wala ko ñaan Mahmoudan ñu naan ko Dan. Waaye Sëñ Tuubaa ci boppam li mu bind nga ne man gis naa ko te am naa mbind ma, Naasir la ci bind, Naasir, Naasir loolu la Sëñ Tuubaa di bind. Lettre yi mu ko daan bind Naasir la ci def. Kon Siré gi wolof yee koy kii rek, waaye Naasir la tudd. Moom nag ci askanu Ndaam la bokk, woo xam ne ñëpp xam la, wu bokk ak ñu baax ñëpp, ndax maam Ali Demba Sénégal Gaye ko xam taarix rek xam ak bokk. Bu ñu yemee ci maam Ali Demba Sénégal Gaye rek wax ne mooy maamam, danañ da ña xam danañ daldi xam rek la ci aju lépp. Ndax maam Ali Demba Dëkkoo woon na ñaar, soxna Xujja Daraame ak kuñ daan wax soxna Xujja Kumba Sëy. Soxna Xujja Daraame nag moo fa jiitu ba yàgg fa lool, ba am ñu fa am, bokk na ci Maxtaar Xujja Daraame ak Balla Xujja ak ñi ñu bokkal ñëpp. Dama koy tënk rek. Ba mu ba doon mag, sama borom dogal doomam jooji maam Maxtaar Xujja Daraame moom yi wax nañ ne moom moo dem doxali ko, wutali ko keneen ku ñu mën a jàppale maam Xujja, maam mu ko jàppale maam Xujja Daraame mi nekk ci kër gi, mu dem andi ku ñëw soxna Xujja Kumba Sëy. Kooku itam ku yaatu taarix la, mën nañ ci waxtaan lu yaatu. Wax nañ ne ba mu ñëwee ba toog fa diir, bis am na ku diggu nodd daal ne maam Ali dey ca ba mu ko daan def, bu doon moom ma ne moom nuru nañu baat lool. Am ko ne ah moo naa mooma de, tàmbali war na nodd de, ndax gan gi ñu fi indi kat dafa jàmbare jàmbare goo xam sax moo tax muy yeesaat. Moo tax soxna soos itam am barke lool ci kër Sëñ Tuubaa ak fépp lislaam, ñu bokk fa nekk moom ñoom ñaar ñoo ñii. Maam Maxtaar moom yi nga xam ne mooy Xujja Daraame nag moo jur Balla Xujja Daraame ak Maxtaar ak ñi ñu bokkal. Maxtaar Balla moom yi nag moo jur Siré Buri, moo jur Mayib Siré, moo jur Siré Buri, Siré Buri Samb. Siré Buri moomu moo jur sëñ Siré Lo. Waaw, waajur bu jigéen itam soxna Baba Ñang lañ ko doon wax, bokk ci Afe, mu bokk ak moom ci Afe ba noppi bokk ak moom tam ci Ñomre, ci wetu Ñomre. Waaw, ci boo demee ci Madou Mbay Tooj, boo demee ci Madou Mbay Tooj foofee, ki jur maanaam soxna Baba Ñang mi jur sëñ Siré, ndeyam ak Madou Mbay Tooj ci wetu Ñomre, kër sëñ Ñomre Baraan, foofu lañ bokkee. Ci loolu lépp ma tënk ko rek, ndax mën nañ ko topp sax tasaare ko ba ci ñi bokkal ci kër sëñ Tuubaa ñëpp ak feneen fu yaatu, waaye loolu day doy sëkk rek ci bëgg a xam tur ci taarix bi. Moom nag Yàlla dafa dogal li mu war a xam lépp xam na ko ci jàng, li doomu soxna war a xam ci borom xam-xam yi gënoon a mag ci àdduna Sénégal la bokk. Waxi sëñ Mbàkke Buso it laa ciy indi pour ku ko dégg xam li ma wax lu wér la. Sëñ Mbàkke Buso ku ne xam na ne fa ko sëñ Tuubaa tegoon, ndax bi sëñ Tuubaa ci liggéey moo ko jullee, moo ko taxaw, moom la sëñ Tuubaa defoon ilimaan itam. Kooku yaakaar naa lu wax rek wér na. Te sëñ Mbàkke Buso moo bind ci sëñ Siré wax diggam ak sëñ Tuubaa, waaye nag mu indi ci xam-xamub sëñ Siré. Waaw, Siré man tasakka wa'tala bil ilmi wal adabil kasir. Mu ne sëñ Siré ka sell ak ka bëri daal ne ak a bëri woon xam-xam. Xam ko sëñ Mbàkke Buso comme ne ak a bëri xam-xam, sa xam-xam yéeme na, daal ne ak a bëri woon ay teggin itam, wal adabil kasir. Dem na sax ba ci biir xasida gi mu naan mun de xamatuñu fu ñuy amee ku ñuy jottali waxi sëñ Tuubaa fii ne bi sëñ Siré ne bi sëñ bi nekk bi mu ñibbisee ci géej gi, te loolu dana ñëw ba ànd ak sëñ Siré, bu mosaan a wax ak mag ñooñu, sëñ Siré lay woo dajale leen wax ko li muy wax mu jottali leen ko. Sëñ Mbàkke Buso nee na yemu ca, waaye bu fi ay naar mosaan ñëw wala ay arabisan wala ay borom xam-xam yoo xam ne daa aaju ñu wax ak ñoom ci arab, nee na sëñ Siré mu ñëw wax ak moom ci arab. Sëñ Mbàkke Buso ko wax aw man yuballighuna kalaama cheikhi bi sawtil jahir arabiyatan in chita aw olofiyatan loxatal Kajoor. Sëñ Mbàkke Buso moo ne ku mel ne sëñ Siré moom mënatuñ koo am ci ku ñuy jottale waxi sëñ Tuubaa joo xam bu wax ñu koy dégg ni mu ko waxee, moo xam langu Kajoor nga koy wax wala fi Kajoor ay ajoor, moo tax mu ne loxatal Kajoor. Arabiyatan in chita, mu ne bu la neexee tam mu wax ko ci arab. Kon loolu lépp kon fi mu ne nii borom xam-xam loolu doy na ci loolu ci alxuraan ci xam-xam ba. Waaye nag ginnaaw léegi nag bi mu nekkee ci loolu, ginnaaw bi nag bi sëñ Touba feeñee, ndax moom mook sëriñ bi seenu ko gane àdduna sorewut lool, xamante woon ne lu jiitu, amante woon nañ lu jiitu sëñ bi dem ci géej gi, mook ku ñuy wax sëñ Mor Baraan gi mi ngi fii ci yoon wi ci Kalsan. Ñooñu dañoo wëlante woon ak sëñ bi lu bari. Bi sëñ Touba wootee nag wax ne suñ borom nee na ma rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Yonent bi saa sallam nee na moo ko wax, saafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa qaala rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Sa taalibi yi bul yemateeg ñoom ci di leen jàngal ay téere rek, waaye nag yar leen ci himma, ci yitte, yar leen ci pas-pas, yar leen ci pastif. Sëñ Tuubaa nag daal di woote ca Mbàkke Kajoor wax ne képp koo xam ne jàng rek la fi andi woon mën ngaa yeewu ko seeti foo xam ne jàng doo nga fa am, waaye koo xam nag li ma tax a jóg ak li ñu ma dolli moo yittewoo nga ko waaye boo far toog. Ñu bari ci ay doomi soxna daal di sàqi dem, ñu bari daal di toog jébbalu ci moom. Ñooñu toog jébbalu ci moom nag 40 ya ci la sëñ Siré bokk. Sama borom daa dogal liste ba réer ma, waaye amoon naa ko. 40 yi jëkk jébbalu sëñ Tuubaa, sëñ Siré ma ngi ci biir 40 yooyu. Kon moom àndoon na ak sëñ Tuubaa lu jiitu muy woote, bi sëñ Tuubaa jiitoo ni ñëw leen it daal di ànd ak moom. Ba mu jébbalu dikk nekk ci li ko war rek, musta umpalante sëñ benn yoon.
Ba ni sëriñ bi demee ci géej gi ak lim ko dal lépp, mu toog fii fi Sànna. Bi sëñ Tuubaa demee nag ci géej gi, liggéey liggéeyam bu tedd boobu ba liggéey bi mat di 10 at, di 7 at yu mat sëkk yoo xam ne am na ko foofu ci géej gi. Wax naa ko léegi, dafa ñaan suñu borom ne ko ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana, yow suñu borom na nga def bu may dellu na doon sunu texe adduna ak alaxira. Sëñ Tuubaa bokk na lim fas ci yoonu géej gi mooy bu ma nee cëpp Sénégal rek na ñëpp texe adduna ak alaxira. Ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana, loolu am na. Te sëñ Saliou Mbacke Cheikh Moustapha daana ma wax ne ma ijxali sëñ Tuubaa ju nekk rek jaxaala la, maanaam lu mu ne Yàlla Yàlla na nga ko def, fekk na mu def ko noppi. Léegi nag texe googu mu ñaan suñu borom nag ci ñibbisi gi, fii la ko firndeel, sànn gi la ko firndeel, ndax bi mu ñëwee fii la jawal si, fii la jawal si. Te fekk xasidaam gu ñuy wax Mafaatihul Bichri, bi mu jógee ci géej gi 1902, xam nga 1895 la dem, 1902 ci la ñëw jógee ci géej gi ñëw ñibbisi, tubaab bi delloosi ko. Waaye bi mu ko indee nag, xam nga booba Dakar mooy capital, xawma Ndar mooy capital Sénégal. Bi mu wàccee de Dakar, ñu yóbbu ko Ndar, daal koy libéré, dugal ko saxaar train, indi ko Louga. Léegi nag ne ko demal nag, léegi fa la soob demal. Tubaab bi wax loolu. Bi ñu ko waxee loolu nag, dafa tombeek weeru koor, weeru kooru kasas 1320, weeru kooru 1902 boobu mooy teru dajeek bisu talaata. Talaata jooju la ak si Louga, daal di wàcc ak i bagaasam, am fa àllarba, alxamis, ajjuma. Ci ñeenteelu fan ba la waaj rek ñu gis muy dajale bagaas yi, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale. Ñu ne ah, mel na ko baax di bëgg a dem. Fekk na Louga ñu bari fekk nañ ko fa, ndax ñu bari yëg nañ ne sëñ bi ñëw nañu bëgg koo siyaare. Ñenn ñi bëgg gaaw jébbalu ndax jébbalu ñu woon, ñenn ñi di seetaan si ndax gëmuñ ne ñibbisi na, parce que dañoo waxoon ne wàcce na liggéey ci géej gi. Noon yi ak ñi ko ñu doy waar ñi, ñoom gëmuñ ko woon, dañu doon xool seet si ba xam. Moo tax Louga daa feesoon dell. Léegi nag bi loolu amee, bi ñuy génne bagage yi ba bagage yëpp dajaloo, wax nañ ne bi mu nee tëll, li mu wax dafa wax ne ana Amar Samb, sëñ Amar Samb la laajte, moom laa doon wax léegi. Ñu daal ko jokk jol rek, mooy càmbeen gi ci wotu Njaañ, sëñ Amar. Ana sëñ Amar Samb, ana? Ñu daal koy wol ba mu ñëw, mu ne ko suñ borom de wax na ne sa daaba laay war, te fekk na booba kilifa yi yëpp andi nañ seen i fas taxaw. Daal ne ko wutul sàkkaloon nga ko xàmme ko aw tur. Sëñ Amar ne ko waaw, mu ne ko noo ko tuddee? Mu ne ko ridallaahi. Xam nga ridallah mooy ngërëmal Yàlla. Te li ci kéemaane mooy baatu ridallah kooku fii ne bi sëñ bi ñibbisee, bi ñu ko yëtee sëñ Basiru Mbakke, waaw, bi ñu ko yëtee sëñ Basiru na ko sëñ waxee ca bayru ne jaay sëñ Basiru kaasiful kuróob, ne ko sëñ Basiru ngi nii. Fekk ndax bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi la sëñ Basiru gane àdduna, gannaawam bi muy door a dem, mu ne bu juddoo nañ ma ko tuddee Rasulullaahi te di ko wooye Muhammadul Basir. Bi demee ci géej gi nag ba am fa juróom-ñaari at, bi mu ñibbisee te tolleeg sëñ Basiru di am juróom-ñaari at képp, sëñ bi laaj ko ne ko fa su ëllëgu toll, mu ne ko laqad radiyallahu. Xam nga ridallah radiya gi ñëwaat na foofu. Sëñ Basiru ko jëkkoon ne ko laqad radiyallahu laa toll. Sëñ bi ca askay laaj sëñ Amar fas yu nu tudd, mu ne ko ridallah. Kon ngërëmal Yàlla ñëw na foofu yaar yoon. Mu daal di war ci fas woowu, fekk sëñ Amar sant bu ñuy wax Baye Ibrahima Mbuub la àndal, Baye Ibrahima Mbuub ak njabootam fi ba léegi. Même sëñ Amar sax, même teg goog yi sax damay faral wax nit ñi ku ko yittewoo mën ngaa ñëw Touba siyaare ko. Teg ga sëñ Touba waroon bi mu ñëw sànna, ma nga fa, ma nga gaar bu ndaw. Waaw, fas woowee teg ga ma nga fa ba léegi, ma nga fa ba léegi.
Sëñ Amar moom it dese na ci, dese na fi njaboot.
Waaw, sëñ Amar rek. Waaw, moom waaw, kenn rek la fi dese ci kaw suuf nag. Ndax moom ay doom ay mag lañ woon, ndax kañ wax sëñ Muudu bi sëñ Touba ñëw fii sànn boobu la bind kaamilam bu njëkk. Bari na sax loo xam ne moom ko nettali, xam nga kooku mag la booba. Waaw, sëñ Muudu Samb moom sama waajur bu jigéen ñoo bokk benn baay. Yàlla def na sax sama waajur bu jigéen dong la fi sëñ Amar dese. Ñaan ngeen ñaanal na ko mu yàgg suñu kanam. Léegi nag bi sëñ bi ñëwee ba war fasu Amar nag, sëñ Amar dal di yónnee woo ku ñuy wax sëñ Abdou Khadir Thian, yónni ko ci sëñ Jéeri, sëñ Jéeri waa daan ne ko dama bëgg mu fekk ma sànnu si fa la fasoo woore. Dal di wax sant bi ne ko jawalil wutil sànnu si fa siré. Dégg naa baat boobu sax la wax, wutil fa siré fa laa fasoo woore. Léegi nag bi mu dépa de wéyee nag, ñëpp maase topp ci ànd ci ñu wut si fii. Sëñ Jéeri moomu doomam ju ñuy wax sëñ Touba Sougou, xam na ñekkul ci mag ñi sax ñu bari ñu ko xam. Sëñ Touba moomee fii lañ ko joxe aw tur sànn gii. Boobu daa fekk mu ni ci néeg mu gane àdduna te ay amagut ay bis, ñu guuf ko indi. Sëñ Touba man moo ma nettali boppam loolu, sëñ Touba Sougou moo ma ko waxal boppam. Fii lañ ko joxe aw tur. Mu dal di ñëw, sëñ bi nag wéy jaar fi mu jaar bari jàmm siise ba mu fay àgg. Sëñ Mat Samb bi nee na boobu jant bi day waaj so rek. Suñ maam jooju, maam Julo Siise mu tedd mu baax moomee, ñaan sëñ bi ne ko ah, Sanusi day ngi nii noo dëkk. Bi loolu amee nag, mu jaar bëri ba mu xëyee la ko sunu maam Bilo Cissé ànd ak ñoom àndal ak ñu toppoon sëriñ bi teg ci yoon wi nag, ñu waaxu ñu daal di wut si fii li nga xam ne mooy Sanusi. Loolu itam xam nga wax naa leen ne talaata jooju le 2 décembre 1902 ci la ñëw foofu ci Louga. Le 2 décembre 1902 moom la ak si Louga. Léegi nag bi mu jógee foofu nag continue, xam nga ajuma la mu fanaan fa ba si di gaawu. Gaawu boobee nag la xëy ñëw Sanusi gii. Wax na ni yoor bu dëgër la fi agsi, daje ak date bi mu ngi tombé ak le 6 décembre 1902 ba tey le 6. Loolu tam lu ma tax xam la, le 6 décembre 1902 la sëñ bi agsi fii ci Sànn. Ci tënk rek, bi mu agsee, wax nañ ne ndaw li jëkk, te loolu damay indi bañ a indi détails yu guddi yëpp, jëkk dem wax na ko sëñ Siré am na ko lay laaj, am na ku ànd ak gawar bu bari ñu ngi ci bitti. Wax nañ ne bi sëñ Siré génnee janoo ak sëñ bi, dafa mel ne tànk yi daal lafañ, dafa paralysé, ndax bëgg bëgg sëñ Tuubaa. Xëy nañ daa àgg suuf mel na koy raam. Bi mu àggee ba ci sëñ bi ba joxante ak moom loxo, nee nañ ku baax ki day keroog néewaana ko gis muri li mu muur, waaye nee nañ keroog muuraay gi muur ci kanam gi nii muri na ko ba ay bañu di feeñ. Mu ne ko mu wane mbégte ne ko: "Siré, ana foo may dalal?" Wax nañ baat boobu la ko jëkk a wax: "Ana foo may dalal?" Sëñ Siré Lo nag dalal ko ci néeg bii ñu génne sànq, néeg bu tedd boobu yi, wan ko tam barab bu tedd bii ñu toog, muy doonoon jàkka nga xam ne fi la sëñ Tuubaa daan jullee. Loolu moo ci yor-yor boobu yi. Sëñ Sërif Lo mu mag ma nga xam ne mooy mag yi sama waajur sëñ Basiru ci boppam, sëñ Sërif mu mag ma tudde sëñ Sërif mi tey nga xam ne mooy turandoom ca mag ña la, daana wax ne sëñ Siré Lo de daana wax ne ëllëg bis penc de suñu borom xéewal yëm fa digge de bari na lool, jàng naa ko ci alxuraan, waaye ba baa fay fekk lu sedde saa xol bi ne keroog ba ma sëñ Tuubaa ne: "Siré, ana foo may dalal?" Waaw, lu sedde saa xol noonu. Nee na àjjana moom ba bàyyi ko gis man loolu moom àjjana lu ne nga fa, waaye ba bàyyi gis lu ma dàqal loolu. Loolu moo waral loolu yi. Moo tax mu nekk foofu ñëw fi ci gaaw boobu. Ngan nga nag di ngan gu yéeme, mboolem mag ñi fi nekkoon ñëpp di ay rakam ak ay bokkam ak ku demee ne sëñ Daam Isaak, ku demee ne sëñ Matar Siré, damay bañ a lim, bari nañ daal mag ñëpp, dama mënta lim ñëpp, waaye ñëpp it laxasaayu ànd ak moom ci nganale sëñ Tuubaa googu yi. Ñenn ci bitti réew, ci bitti tam, ci bitti Tuubaa itam, bitti Sànna tam, ku mel ne sëñ Jéeri moom ak ñeneen ak ñeneen, ku demee ne sëñ Njaga Digéen mais nekkoon xarañ ak ñeneen ak ñeneen ak i gaa yu baax, ñëpp it maase dikk di indil ay teraanga sëñ Siré fii di ko jox sëñ Tuubaa. Moo tax sëñ Musaa Ka naan: nga nag sëriñ Siré ga fii Sànnoosi mu ne su koo xibaar si waaroo si bay xar ak nag ak gëléem la daa rax daa ma ko dàmmeel ndam ya baata may dox. Waaw, nee na mu ne, nee na si waa urosi neex na neexaay goo xam ne mënu koo xam ni ak ciit mel ci neexaay, nee na noonu la ngan ko meloon. Kon bëy ak xar ak nag ak gëléem lépp lañu daan lottal. Sëñ Moussa Loom, sëñ Abdourahmane Lo nee na bi sëñ Tuubaa jóge ci géej gi jëm si ci fii ci Sénégal di dugg ci réew mi, nee na kenn ko attan sëñ Siré, kenn ko attan sëñ Tuubaa ci teraanga ku dul sëñ Siré ak Sànnoosi, nee na amut. Sëñ Moussa Lo moo wax loolu, nee na amut ci yoonu murit. Waaw, fii rek la mënoon a wàcc, fi la mën a wàcc teraanga yi nga ko war a teral mat, fi la mën a wàcc itam ci bëtin suuf si attan ko. Ndax nee nañ ma loolu ci sama waajur laa ko jëloon, nee na bi sëñ Tuubaa wàccee, nee na bokk na ci lim laaj sëñ Siré: "Siré, ana loolu xamal barab bi?" Mu ne ko: "Am Mbàkke, xanaa sax baax rek." Mu ne ko: "Sa law day dadi bi ma liggéey liggéey bi ba muy mat, sama dëkk bi di Tuubaa laa fasoo woon a sippiku si, fa laa bëggoon a sippiku ji. Sun borom xamal ma ne ma foofee fa Tuubaa kat daa bokk ci jaayante gi ba dootoo fa teg sa tànk, te ñaari barab rek laa gis yoo xam ne ñoo la attan ci loolu, muy dëkk boobee te doo fa mën a dem, muy Tuubaa. Beneen ba mooy sa dëkku sang bu tedd ba Madinatu Munawwara ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, te foofa sori na, doo fa joti." Nee na ma ñaanal sama borom ne kon tànnal ma rek fu leen mën a wotti, fu ma mën a ki. Nee na sunu borom tegtal ma Sànnoosi gii, nga xam ne kon sëñ bi fu mu da doon sippiku si li ko sëñ Tuubaa indil, ci li ko sunu borom jox ci ay xéewal, mu def ko fi muy ab magasin. Mag ñëpp dañ daa wax ne Sànnoosi mooy magasinub sëñ Tuubaa. Foofu ab tool bi nekk di yëg xéewal, xéewal yooyu day Sànnoosi gi lañ ko jëli di lañ ko jël si di la ko yët. Loolu maam Cheikh wax naa ko léegi, maam Cheikh Anta Mbacke daana wax loolu, daana wax ne bari na fu ab tool bi nekk ci àdduna ay xéewal fekk la fa, te xéewal yooyu la la ko jox daa dem ba Sànnoosi mu jël ko yët la ko fekk la fa nga nekk. Loolu nag kon ay ngëneel la, ay tawfeex la yu bëree bëri yoo xam ne maanaam ci Sànnoosi la bokk. Noonu la ko sëriñ Siré danale ko, ganal ko nganale gu kiimaane. Sëñ Abdou Khadir Mbacke mu baax wax na ne daana toog bay ko man sëñ Siré, maanaam sëñ Siré loo ko bëri pas-pas. Sëñ Abdou Khadir léeg-léeg daa jóg bay ko mu yor nag ca sëñ Siré loo ko bëri pas-pas. Wax daane am na bis de nee nañ sëriñ Ba fa sëñ ba nekkee fa Sanusi, bis am ku ñëw di wax sëñ Siri naan ko matt ma di daa xaw a mat, matt mi daa xaw a mat, maanaam matt mi ñuy toggee daa xaw a mat, dafa xaw a jeex. Waaye sàllaw sëñ Siri daf ko ne ana lu fi xer yi def, buddi leen xer yi, buddi leen xer yi. Nee na sëñ Tuubaa nag dégg ko lool nag di bindan déggal ak a bari pas-pas, maanaam buddi leen xeer yi de. Waaw, loolu sëñ Buxaari wax ne daana ko nettali, te lépp ci ngan ga rek la. Cheikh Ibrahima Diop al-Machari it fi la jébbaloo ak kilifa yu bari, fii lañ joxe sëñ seen bopp sëñ Touba. Cheikh Ibrahima Diop wax naa ko léegi, gis nga borom boobu yi, waaw, lam ca daj lépp mënut am kenn koo fajal bor bi, mu gas ko suul ne ginnaaw sëñ Touba ngi ci géej gi te dégg naa ko, te dégg naa wàllu la moom day bu fekkee lañ koy jiiñ mi ngi ko dana gis sama leetar bi. Bi sëñ bi ñibbisee rek mu fekk ko ci néeg bii ni ma ko waxee léegi. Wax nañ ne sax bi mu ñëw loolu sëñ Mor Thiam ma nekk ci ñël.